Règlement du programme AdSense, impression et clic incorrect.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen nuyu di leen ziar. J'espère que nag si jàmm bu baax, alhamdulilah. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci quelques règlements yu concerné AdSense. Li tax ñu koy def nag mooy comme ni ngeen ko xamee, AdSense fa la paiement yi di jaar, AdSense fa la publicité yi di jaar. Publicité yi feeñ ci chaîne YouTube yi, ci AdSense lay jaar pour mën a génn ci chaîne YouTube yi. AdSense, li ngay gagné ci YouTube, ci AdSense lay jaar pour nga mën koo encaisser. Léegi nag, règlement minimal bi nga xamante nit ku nekk war nga ko xam ci li AdSense tënk, moom lañ leen di defal ci quelques vidéos pour ngeen gën koo bàyyi xel, lu jëm ci AdSense, li muy bëgg ak li muy bañ, ak AdSense yenn compte yi nga xam da koy tëj, lan moo tax mu koy tëj, ak nit ñi buñ ko bindee tontu yi ñu leen di tontu, ak tam précaution yi nga war a jël ba doo am jafe-jafe ak AdSense, information incorrecte ak yëpp dinañ ci def vidéo incha Allah.
Les éditeurs ne sont pas autorisés à cliquer sur leurs propres annonces, ni à utiliser des techniques permettant d'augmenter artificiellement le nombre d'impressions et de clics, y compris manuellement.
Li ñu njëkk tey, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy clic incorrect ak impression, maanaam yow nga fexe ba say vidéo gonflé, mel ni dafa am vues yu baree baree bari, te fekk loolu de manière artificielle wala manuelle yow yaa ko créé, mais nekkul loo xam ni naturellement rek la nit ñi ñëw cliquer ko seen bopp. Li si jiitu, AdSense ne kenn amul droit ñëw ci sa ay publicité di ko cliquer sa bopp. Lan mooy loolu? Mooy yow sa seen bopp bi nga xam ne yaa ko moom, seen bi daa monétiser, mais il faut chaîne bi monétiser. Yaa moom chaîne bi, chaîne bi dafa monétiser. Boo cliquer vidéo muy daw, publicité da ciy génn. Publicité yooyu, amoo droit yow mi moom chaîne bi ngay cliquer ci sa ay publicité. Boo koy def ay benn ñaar, YouTube mën na tolérer, jàpp peut-être da nga doon xool rek wala am loo doon analyser wala erreur la wala dara, mais soo koy répéter, YouTube mën na démonétiser sa chaîne parce que day jàpp da ngay tricher. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Les clics sur les annonces Google doivent être motivés par un intérêt réel de la part des utilisateurs. Par exemple, les éditeurs ne sont pas autorisés à participer à des programmes de type « payer pour cliquer ».
AdSense ne kenn amul droit tamit manipuler wala nga gonfler artificiellement, nga utiliser ay logiciel wala ay programme pour def ko, wala nga defal ko sa bopp directement sa ay impression. Impression mooy nombre de fois yi YouTube di wane sa ay vidéo. Loolu amoo droit def ci benn manipulation. Amoo droit tam def benn manipulation ci clic yi, moo xam mooy ay vues. Clic yi nga jàppaleen ko ay vues, vues yi sa vidéo di am, yow la nga war a bàyyi noonu, nit ñi ñoo koy vuel seen bopp. Amoo droit def ci benn façon manipulation bu mu munti nekk pour ay vues. AdSense nee na amoo droit def ko. AdSense ne bépp clic boo xam ni nit cliqué na ko ci ab publicité bu nekk la nga xamante mooy Google, bu dee ci suñu cas mooy YouTube, wala mu nekk vue, dafa war a nekk loo xam ni maanaam nit moo ko seetaan def ko réellement. AdSense ne exemple, képp koo xam ni da ngay utiliser programme AdSense bi, amoo droit di jënd ay vues, amoo droit di jënd ay vues. Amoo droit tamit dem ci beneen nit ne ko damay cliquer say vidéo di ko seetaan, ngay cliquer samay vidéo di ko seetaan, amoo si droit. Amoo droit tam contacter nit ñu bëri ne leen damay leen di envoyer sama vidéo, dee leen toog, dee leen ko seetaan lu bari, dee leen cliquer di seetaan di seetaan, amoo si droit tamit. Te loolu la ñu bàyyi xel, ñoom am nañ ay jumtukaay yu sophistiqué pour di mën a xam loolu. Kon buñ ko teree rek, ku yeboo boo bëggee jàmm nga bàyyi ko.
Toute pratique visant à générer de façon artificielle des impressions ou des clics sur les annonces Google est strictement interdite.
AdSense na bépp façon boo munti def pour maanaam mën a gonfler manuellement, nga defal ko sa bopp, wala nga utiliser ay programme pour gonfler say impression wala ay vues, façon bu munti nekk nag ak foo ko munti jaaree, AdSense tere na loolu.
Ces pratiques interdites incluent les outils de génération de clics ou d'impressions automatiques et l'utilisation de logiciels de détournement de clics.
AdSense na yi nga xam ne da koy tere nag bokk na ci ngay fexe def ko automatiquement, am programme yi la koy defal, wala ngay utiliser li nga mooy ay logiciel pour détourner ay clics.
Veuillez noter qu'il vous est strictement interdit de cliquer sur vos propres annonces, pour quelque raison que ce soit. Google attache une grande importance au problème de trafic incorrect.
AdSense ci tënk nag mu ne tere nañ la ti faaxan, waaw, tere boo xam nag AdSense da cee taxaw ngay cliquer ci sa ay publicité wala ngay gonfler sa ay vues ak anam boo ko mënti defe. Waa Google, te fii nag mu jublu ci waa Google AdSense, dañoo jox dayo bu rëy li nga xamante ni moom mooy trafic incorrect, maanaam ñi nga xam ni dañuy fexe di gonfler seen ay vues te teguñu ko ci yoon.
C'est pourquoi nous analysons la totalité des clics et des impressions afin de détecter les pratiques visant à accroître artificiellement les coûts d'un annonceur ou les revenus d'un éditeur.
Mu ne moo tax ñoom fu ñu toll dañuy def ay analyse ci li nga xam ne mooy chaîne YouTube yi pour di mën a fexe ba képp koo xamante ni da ngay am ay vues yoo xam ni teguwul ci yoon, Ñu mën koo xam te luñ ci jublu mooy maanaam mën a sàmm li nga xamante ni mooy annonceurs yi moom la ñuy dépenser ci seen ay publicité. Parce que nga bàyyi xel, entre parenthèse, YouTube booy seetaan ay vidéo, ay publicité mi ngi ciy daw. Nga am sa chaîne YouTube, monétiser ko, vidéo publicité yooyu di daw ci sa ay vidéo, sa chaîne yow ci ngay gagné xaalis. Publicité yooyu jógewul ci air bi, jógewul ci ngelaw li. Ay société ak ay jaaykat ak ay nit ak ay entreprise, ay boutique, ay moo xam képp ko xam ne bëgg nga li ngay def siiw, ñoo ñëw YouTube, jël seen vidéo publicité jox ko YouTube, fay ko, ne ko wanal ñu ko nit ñi ci biir vidéo yi ñuy seetaan. YouTube encaissé xaalis bi di wan nit ñi. Xaalis boobu muy encaissé ci lay jël wàllam jox la sa wàll. Looloo tax nga mën a monétiser di gagné. Léegi nag su fekkee day am ñoo xam dañuy manipuler loolu, day tax ñooñu ñëw ci YouTube di fay di def publicité, ñuy fay lu gën a seer. Te loolu bu boobaa mën nañoo fay lu seer te seen business du dox noonu. Bu yàggee dañuy bàyyi publicité yi, te loolu du arranger YouTube, du arranger éditeurs yi. Ki nga xam ne tamit mooy éditeur boo xam dafay gonfler, li muy bëgg mooy xaalis bi muy gagné gën a bëri. Te xaalis boobu muy gagné bu gënee bëri dafa war a tege ci yoon, mais warul manipuler li nga xam mooy impression wala ay clic pour gagner lu gën a bëri loo xam ni teguwul ci yoon, ndax loolu day rey plateforme bi. Entre parenthèse, ngeen bàyyi xel loolu tax YouTube wax lii.
Si nous estimons qu'un compte AdSense est susceptible de compromettre l'intégrité de nos protections contre le trafic incorrect et la sécurité de nos annonceurs Google Ads, nous pourrons le désactiver afin de protéger les intérêts des dits annonceurs.
YouTube ne heure bu ñu saytoo ba gis ni dafa am benn compte AdSense boo xam ni daa indi jiixi jaaxa, mën naa yàq li nga xam ne mooy programme bi YouTube def muy YouTube AdSense, mën a indil jafe-jafe éditeurs yi, mën a indil jafe-jafe annonceurs yi, ñoom dañuy jël seeni matuwaay. Te jël seeni matuwaay mooy compte AdSense boobu ñu désactiver ko pour sàmm ñi nga xamante ni ñoo ñëw di indi seen xaalis di def ay publicité. Kon loolu ñu comprendre ko bu baax a baax. Kenn amul droit gonfler li nga xam ne mooy sa ay vues ak façon boo ko munti defee ak anam boo ko munti defee, parce que bu la juralee xaalis bu bëri tamit dafay lor ay nit yoo xam ni ñoom ñooy tax ngay gañe xaalis boobu. Kon li gën a nekk xel mooy kenn ku ne nga bàyyi nit ñi di seetaanal seen bopp. Suñu gisee publicité bu leen neex ñu cliquer ko, buñ gisee publicité bu leen neexul ñu romb. Suñ gisee sa vidéo mu intéressé la ñu cliquer, sa vidéo bu leen intéressé wul ñu bañ a cliquer. Ngeen gañ a gonfler. Gonfler boobu boo jàppee ni mën na gonfler say post tamit, dafay vider ay poche poosu jàmbur, parce que yow boo gañee plus, annonceur ba moom dépensé plus, te fekk moom en retour amul retour sur investissement. Man li mu dépensé ci publicité gañewul après loo xamante ni dina tax muy continuer ñëw di def ay publicité. Bu yàggee moom day bàyyi plateforme bi ñëw def publicité. Keneen su bàyyee, keneen bàyyi, keneen bàyyi, su yàggee dootoo gis ay publicité ci YouTube. Yow mi doon monétiser dootoo mën a gagné. Kon ni nga defee ne yaa ngi gonfler di teg di gagné plus, yaa ngi yàqal sa bopp te yëgoo ko. Mi ngi mel ni nga toog ci ak garab, yor sa sémmiñ di gor li nga xamante mooy garab gi. Question de temps la rek voilà, mais bu yàggee dootoo am ker goo xam di nga fa toog. Kon ñu bàyyi ko xel, règlement yi du pour sàmm YouTube kase, du pour sàmm ñiy def publicité muy annonceur, mais yow mi nekk éditeur, nekk youtubeur di gagné xaalis, règlement bi daf lay sàmmaale, donte boo jàppee ni arrangé wu la, ci fond bi arrangé na la, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Kon règlement yi nga xam ne YouTube teg na ko ak AdSense teg ko, kenn ku si nekk def sa kéemtalaay kàttan pour jéem ko respecter le maximum possible. Vidéo bi di ñëw nag dinañ ñëw ci li nga xamante ni mooy quelques chaînes yi nga xam ne des fois YouTube da koy clôturer, wala compte AdSense yi nga xam ne AdSense da koy clôturer, ñoom lan moo tax ñu koy clôturer. Dinañ si ñëw ci vidéo ba si topp, mais bii di ñëw dinañ leen ñëwal ci des fois ñi ñuy clôturer, maanaam lan moo tax ñuy am jafe-jafe pour récupérer seen chaîne yi ñu clôturer. Bu ko defee, avant ñuy tënk règlement yi nag, yooyu bëggoon nañ ci def ay vidéo tam ngeen comprendre ko, mën a xam bu baax ni publicité yi daw YouTube, AdSense moo ko moom, moo ko indi biir YouTube muy fay dugg di daw. Kon règlement AdSense yi mu wax tam ci respecté, bañ di gonfler, bañ di cliquer, dañ ko war a jël au sérieux. Kon ñu leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.